Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May bu dëra dër ngir moonu may xeewal yu doy te moonu may njariñ ci Laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis, nee na amul moom benn bis, nee li mu am mooy benn bis te moo di Laylatul xadar. Nan xam ni soxna May Xadim faaxat li kulli sil xadim, li annaha bintul xadim tey waaye Laylatul xadar. Su ngeen ma dégloo ma xamal leen ci mbiram nu ngeen xamul, xam koonu war moonu amal lin am ci Laylatul xadar. Soo ko jubee mu daadi ree, te soo waxee mu daadi ree. Soo ko jubee mu daadi ree, te soo waxee mu daadi ree. Lum la waxit day daadi ree, yeyoona Laylatul xadar. Yaatu ba mel ni mbambulaan, tabe ba mel ni ak sayaan, waame la rombi na sayaan, yaatan na Laylatul xadar. Du tudd nit ki fum newul, du la digil lu mu narul, te nag du wax lu mu xamul, te fonk Laylatul xadar. Moo woote Laylatul xadar ci amatam xasin bu wér, loolaay 50 yu wér ci ati Laylatul xadar. Ganaar la togg ba mu ñor, def ko ci ndab yóbbu ko kër Cheikh Fallu Mbàkke gën di mbër ci guddi Laylatul xadar. Bi soxna May agsee ci moom, taxaw ca buntu ba diriim, Cheikh Fallu ubbi yam ca moom laam ngeneeli sil xadar.